Sénégal ba fi woon di actrice ci film bi nga xam ne moo di Un café avec Katy Chimère dana dégg alxayri ni ki tey ci alxames ci. Moom mi di Katy Chimère, alxayram gi nga xam ne war na koo dégg tey, ginnaaw ba mu amee jur jàng ak borom këram ga mu doon sëyal te mu defoon ak moom 3 at ba noppi am ak moom benn doom bu góor. Katy Chimère Diaw ni ki tey jile ci alxames ci la ñu génn ay information xam le ne dinañ ko daal di takk tey. Kii def li ni mel ab jegeñaale Balla Gaye 2 la, le lion du Guédiawaye. Katy Chimère Diaw, ginnaaw ba mu fi nekkee Missub Sénégal, nekk fi actrice tamit ci li nga xam ne moo di Un café avec, ni ki tey jile ginnaaw ba sëyam ba dakkee dana amaat beneenub sëy. Ñu koy ñaanal mu yàgg ca lool te ànd ko wér ci lépp aju ci dogalug borom bi, dogalug juge bi ci li nga xam ne moo di demande liberté provisoire gi Kilifa ak Simon doon sàkku te seeni avocat jotoon leen koo sàkkul. Juge ba lankal na leen ko, nee na leen demande boobale na ngeen ko teg fi suuf te ngeen xam ne ci kaso bi laa leen di bàyyi, ni duma leen bàyyi mukk ngeen di dem ndax la ma soxla ci yéen amaguma ko. Kilifa nag def déposé woon na ab plainte boo xam ne daf koo déposé woon jagleel ko kii di Thierno Diallo ak waa Leeral ngir ñu indi ay leeral ci li nga xam ne moom la ñu ko def. Image am yi ñu wili pande génne ko ci réseau social bi, tasaare ko ci média bi. Loolee la Kilifa bëgg ñu leeral ko ana ñan ñoo ko génne, moo xam Thierno Diallo la wala waa Leeral.net, fan la ñu jaar ba sukkandiku foofu la génn ay image am, te image am yooyu le ba ñu koy filmer yëgu leen, ba ñu koy génn itam tàgguwuñu ko. Loolee nga xam ne loi bu Sénégal daf koy tere, loolee tax na Kilifa daal di déposé ab plainte. Ni ki barki démb ci talaata ji, Kilifa déglu nañu ko ci boobule plainte nga xam ne moom la déposé jagleel ko ki nga xam ne moo di Thierno Diallo ak waa Leeral.net ngir ñu leeral yëf yi. Maître Khoureychi Ba leeral na li nga xam ne moo dal soxna Aïda Diallo. Gars yi naan dañu ko doon bëgg a rey, ñii ne déedéet, waa gendarmerie ñoo génn information daan ne du woon dañ koo bëgg a rey, ay taalibeem dong ñoo xër génn boobu lépp thèse. Waaye thèse bi ci gën a wóor moo di ne dañoo bëggoon a cambrioler kër ga. Maître Khoureychi Ba nee na leen déedéet, loolee lépp du ci dëgg. Gendarmerie la ñu génn ci information, dara ci amul. Soxna Aïda Diallo mbir ma nii la demee. Maître Khoureychi Ba leeral na lépp, nee na ay nit lañ ñoo xam ne dañoo armé wu, ñi yore ay paaka, ñi yore ay jaasi, ñi ci des yore ay pompe, te ñoom ñooñe ñu xarañ lañu, ñu entraîné lañu, ñu xam yëf yi lañu te ñu am technique lañu, ndax nañu duggee ci kër ga comme ay tortue ninja yi nga xam ne dañ daan dugg ci biiri kër te kenn du leen yëg. Ci miir yi la ñu tëbee ba dugg ci kër gi, daal di fexe ba neutraliser ñi nga xam ne ñoo nekkoon vigile yi fa monté woon jour boobu la, fexe ba gërbal leen, nërmal leen ci suuf, di leen laaj ana soxna si fan la nekkee. Waaye vigile yi ci seen courage gi nga xam ne moom la ñu àndal ak gëm gi ñu gëm sëriñ bi tax nañu daal di xeex ak gaa yi, lànk bañ leen a wax soxna Aïda Diallo fa mu nekk. Kon nag la ñu bëggoon moo di dem koo faagaagal. Bu ñu xamoon fu soxna si nekk fa la ñuy jubali directement. Maître Khoureychi Ba nee na li nga xam ne moom la gendarmerie waxee ci yëf yi, loolee dara amu ci. Li naroon a am mooy soxna Aïda Diallo dañ doon xëy rek ñi ne faat nañ ko, te faat gi ñu ko faat du ñu xam ñan ñoo ko faat. Yëf yi ci neen lay mujj. Entreprise bii di Wari fa mu mujj baaxul. Wari ay jamono ay jamono nekkoon na fi benn entreprise boo xam ne ñëpp a ko doon waxtaane ci mim réew, képp ku daan tiré tiré xaalis ca moom nga jëm. Waaye léegi Wari kenn déggatu ko fenn, kenn gisatu ko fenn. Loolee doyul, seen DG bi nga xam ne moo di Kabirou Mbodj amoon fi aw juur jàng ba ñu amande ko fi, tëj ko fi ci kaso bi, moom mi di Kabirou Mbodj. Loolee jeexagul, siège ba nga xam ne mooy siège bu Wari ba daal dinañu koy nangu, génn leen fa ci biti. Li ko waral moo di ne Wari dafa amel ñi nga xam ne ñoo di waa ARTP lu toll ci 39 millions yu stop. Moom la Wari amel ñii di ARTP, waral ARTP fekk leen ci seen siège ba fa ñu toogoon di yaataa yumbe, mu ne leen génn leen fi ndax moomatu leen ko. Location bi ngeen war a fay toll na ci 30 millions ak lu topp. Kon nag bu ngeen ko fayul, abal leen ñu te ngeen jox ñu suñuy caabi. Serigne Moustapha Sy Al Maktoum daal dinay leeral lan moo tax ren mu daal di wax discours boo xam ne discours bu dal la, discours la boo xam ne dafa wax ci leneen waaye dalul ci kaw ñi nga xam ne mooy ñooñu politique ji ak ñenn ñi nga xam ne ay nitu diine lañu te Serigne Moustapha Sy daan dal ci seen kaw. Serigne Moustapha Sy dafa fàttaliku aaya boo xam ne suñu borom ma nga cay wax naan képp ko la yekk musiba ak mbelengaan na nga noppi te bañ koo tontu te nga wéyal saw yoon. Nee na aaya boobee moo ko inspiré ba moom Serigne Moustapha Sy du tontu ñi nga xam ne ay détracteur am lañ. Jafe-jafe yi nga xam ne dox na ci diggam ak ñi nga xam ne ñoom la bokkalu askan, ñenn ci ñi nga xam ne ñoom la daan waxal te ni bokk ci ñenn ci këru diine yi, ñi nga xam ne ñoom la daan waxal yenn saay ci gouvernement bi daan leen sànn ay trac. Ren jëlee Serigne Moustapha Sy ci discours am kenn déggu ko ci mu wax ci adduwu ca te laalu leen. Serigne Moustapha Sy ci leneen la wax, discours boo xam ne dafa doon bàkk yenent bi, di wax yenent bi ci ay jikkoom, di wax yenent bi ci ay mbaax mbaaxam, ñun nit ñi mën koo ràññetle. Ki ñu ràññetle ci àdduna wërngal këpp ba ci Afrique moo di Kouthia. Kouthia Samba Sine mi nga xam ne ca TFM lay nekk, humoriste la boo xam ne dafay reetaan loo doomi aadama yi. Kouthia ca FESPACO ga ci la ñu jël Kouthia désigné ko mu doon humoriste bi gën a xarañ fii ci Afrique, maanaam meilleur humoriste fii ci Afrique. Sénégal amati nañu ndam, seen doom ji di Samba Sine Kouthia jël na ndam li indi ko ci réew mi. Hommage ga ñu doon amal fii ci plateau Feeling Dakar TV jagleel ko Myriam Dior ak Mbay Sapar Sapar ba ci kii di Fa Mbay nga xam ne ñoom ñëpp ñoo dëddoondoo ci benn semaine goo xam ne Sénégal ñàkk na leen. Hommage boobule ñi ko sekkoon di Ndeye Gueye ak ki nga xam ne moo di Belle-Mère ba ci Abiba mi nga xam ne mooy journaliste ba doon présenté, mooy journaliste ba doon modéré boobule plateau. Ndeye Gueye ci plateau ba Mbay Sàpp ba ñuy wax ci Mbir Mbay Sàppar Sàppar boo woo kii di Abdou Ndugum Ndugum, Cheikh Abdou Ndugum Ndugum, bi mu duggee ci ligne bi ci la daal di wax Mbay Sàppar Sàppar musul am lenn ci àll bi te xalaatul yaayam. Lépp lu mu am danaan xaaral ma jàdd ci dibi bi jëndal sama yaay ndawal loo xam ne su ma àggee dinaa ko ci jox mu mën cee lekk ba suur. Lépp lu mu am yaay ji la cee xalaat. Bi muy wax loolu, Ndeye Gueye xelam sori, xol ba tooy, mu daal di sëgg yëkkat di jooy ci plateau bi. Moom mee di Ndeye Gueye, xelam dafa dem ci yaayam ji nga xam ne dëddu na ni ki noonee ak ni Mbay Sàppar Sàppar bëggee woon yaay ji, noonee la Ndeye Gueye bëggee woon yaayam. Tax na bi wax ci sore mu daal di xelam dem ci yaay ji, ci la daal di sëngéem sëgg jooy yëkkat. Ki nga xam ne moo di belle-mère itam, bi ñuy wax ci waxi Myriam Ndior, noonee la xelam moom itam xolam dafa daal di tooy ba mu sëgg sëngéem di jooy ci li nga xam ne moom moo dal ki nga xam ne moo di Myriam Ndior, di xaritam, di léppam, ñu bokkoon lépp, waaye itam mu ko daan dimbali ci lépp. Moom mi di Myriam Ndior, ay baax baaxam wax nañ ko fa ba ci Mbay Sàppar Sàppar ak Fambaye, jafe-jafe yi nga xam ne dox na ci diggam ak ñi nga xam ne ñoo ko waroon a jàppale te laj ji, ñenn ñi di ko jiiñ état bu Sénégal naan ñoom ñëpp a laj ji, ñeneen ñi naan bonne volonté yi nekk ci réew mi bu ñu defoon ni Wally Ballago Seck kon tey ji Fambaye mu ngi wéy di doxe ay soxlaam. Waaye nag ni ko suñu borom bëggee noonee la ko defee. Nañu ko ci sant te delloo xel yi ci Yàlla. Ñu leen di ñaanal ñoom ñooñee di wéy daw lii, suñu borom gën a yokk leer ci seeni kaw te jéggal leen seeni rëcc-rëcc. Ñun ñi fi nekk itam mu may ñu xolu muñ te wërsëgale ñu loo xam ne dinañ ko mën a jaamoo suñu borom, wërsëgale ñu loo xam ne itam dinañ ci mën a daw seytaane. Ma daw ci ministère de la Santé et de l'Action sociale, jëlil leen point Covid jour bi tey jile di alxames yem ak 21 octobre 2021. Ministère de la Santé et de l'Action sociale, ci 1136 tests yi ñuy jot a def, benn nit lañu ci ràññeet la koo xam ne moo amee yees mbas mi di Covid 19. Kenn kookee aw cas communautaire la, mooy ki am mbas mi taxamul fan la ko jëlee. Amuñu benn nit boo xam ne jot nañ ko cee faj ba mu wér, mu war a doxiwaat ay itam dellu ci ay soxlaam. Ñeenti cas garaaw la ñu amee ci lalu réanimation ya, ñetti bakkan yu rot la ñu nemmeeku fii ci Sénégal niki dëmb ci mercredi bi 20 octobre atum 2021 te mbas mi waral ko. Bi fi mbas mi tàbbeeg léegi fii ci Sénégal, 73 876 cas lañ fi déclaré positif. Ci ñooñu le 71 985 ñu faj leen ca ba ñu wér, 1876 ñàkk ca seeni bakkan, 14 nekk sous traitement jamono jile. Ni ma ko baaxoo defee ci samay kàddu, mbas mi mu ngi deltu ginnaaw, waaye mu ngi ci suñu réew ba léegi. Nañu sàlloo mesure barrières yi, takk suñuy masque baax na, raxas suñuy loxo baax na, gel hydroalcoolique baax na, ndox ak eau de javel baax na, ndox ak saabu baax na, daw raj-rajloo gi baax na, moytu lambar lambar gi baax na, sàmmonteeg distanciation sociale gi baax na. Li ci des nag sama yoon nekku ci. Jërë ngeen jëf, ba suba ak jàmm. Rentrée des classes 2021-2022. Si vous cherchez un établissement idéal d'études et d'épanouissement pour vos enfants, le groupe scolaire Mame Diarriyatoulahi Bousso vous offre un cadre agréable, propre et sécurisé, personnel jeune, dynamique, engagé et compétent, un cycle préscolaire avec toutes les sections, crèche, petite, moyenne et grande section, des cours de Coran au préscolaire et pour toutes les classes de l'élémentaire, un cycle élémentaire complet, CI, CP, CE1, CE2, CM1, SM2, des effectifs responsables par classe, des activités extramuraux, visite de sites et monuments historiques, une réduction de moitié des frais d'inscription par famille, un mois de cours de vacances. Venez rejoindre groupe scolaire Mame Diarriyatoulahi Bousso, adresse 127 unité 16 Jaxaay, Keur Massar, Dakar. Téléphone 33 861 80 84 ou au 70 108 22 27, 77 659 80 78.
Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.